Ko.
صححت لي رب البرية البدن.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi fi nag ci marché Ocass bu Touba ngir nag gëstu njëg yi nga xamante ni mooy am ci marché bi, ndax kenn ku ne xam na jamono ci ginnaaw déggoon nañ lenn ci ay jafe-jafe yoo xam ni amoon na ci njaay mi, lu demee ni kii soble bi ak pomme de terre beeg yu mel noonu. Waaye nag bi ñu jubee màggal Touba, mel na ni nag amoon na taxawaay bi am solo boo xam ni commerçant yi dëkk ci dëkk bi ak yi nga xam ñooy dëkk feneen fu ci dëkk bi sax amoon nañ taxawaay ngir fas yéene ànd ak màggal Touba wàcce njëg yi ba ñëpp mën cee jot si. Kon ci kaw loolu nag tax na ñu ngi nii ci biir marché bi taxaw ak kenn koo xamante ni ci commerçant yi la bokk. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax.
Ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la pare, ñu bëggoon a xam marché bi da jamono ginnaaw yokkoon na njëg yi, fi mu doon prix yi fan la toll?
Waaw, vraiment jamono yi ci ginnaaw moom prix yi xawoon na yéeg lool, mais actuellement wax dëgg Yàlla prix yi par rapport ak li woon ci ginnaaw, parce que ci ginnaaw seetlu nañ ne soble bi seeroon na trop, jég seer gi sax wuñu ko woon, mais pour nga gis ko sax problème la woon.
Gis ñu ko.
Waaw, ba ñu bari doon xaw a tiit ci màggal bi ñu jublu, parce que màggal Touba dafa nekk événement boo xamante ne dafa lu bari ci àdduna bi dañ fiy daje. Loolu moo tax ñu bari tiitoon ci quantité bi nga xamante ne moo war ñëw ci dëkk bi, ndax dina doy ba ñëpp mën cee jot. Mais vraiment prix yi ñu gisoon ci ginnaaw ak actuellement nii fi mu toll, wax dëgg Yàlla sant nañ ci bu baax a baax, ndax gis nañ ne daal suñ borom def na ci ndimbal ba nga xamante ne niñ doon tiitee demeewul noonu. Parce que actuellement nii li nga doon wax soble bi ci ginnaaw ay sac 50 000, loolu parce que mën nañ ne benn suur la fi am boo xamante ne manquant moo amoon, te du sax loo xam ne da ngay jël benn sac jaay ko, mais kii day jënd saako ay 45 000, parce que lu toll ni Touba li ñu war a produire ci soble, ci li ñu war a am ci soble, benn bis ñëw nga jox leen loo xamante ne bi boo ko xaajee xaajaat ko doyu leen. Loolu moo indi woon jafe-jafe bi. Loolu nag ñu ngi ci doon xas commerçant yi, mais yaakaar naa du commerçant yi, parce que quantité bu doy bi war a am ci marché bi ba prix bi mën a normal, am na ñu ko war a saytu ba nga xamante ni lii ñëw dina doy bañ mën koo jaay lu normal. Mais bu ñu demee ba nga xamante ni soble bi buñ ne 50 000 sax boo ko bëggee doo ko am, loolu yaakaar naa du commerçant yi, parce que commerçant bi li mu jëndee foog mu tekki bénéfice pour mën ko jaay. Actuellement nii nag prix yi xaw na wàcc bu baax a baax a baax a baax.
Soble bi fan la
Waaw, soble bi fi mu toll nii ñu ngi koy jaayee 14 250. Bu ñu ko jëndee 14 000, 14 250 lañ ko jaayee. Pomme de terre importé bi instant bi mi ngi ci ay 12 500, parce que bu ñu ko jëndee 12 000 di ko jaayee 12 500, 12 250. Bu dee local bi, pomme de terre local bi nga xamante ne ci ginnaaw bi ñu indien bi doon jaay, prix bu ne la ñu ko doon jaayee. Te ba pare pomme de terre boobu noonu daf ñu sonaloon trop, parce que boo ko jëndee mënul am ci yow benn 3 jours, day yàqu. Ñu la ko jaay 11 000, 11 500. Actuellement bi local bi ñëwee nga xamante ne baax na, mën nga ko jënd même pas 15 jours du def dara, ñu doo ko wàññi boobu di ñu ko jaay ay 10 000, nga mën ko jaay 10 250, 10 500. Kon tamit état war nañu jàppale bu baax a baax ba ñi nga xamante ne ñoom lay signer ay contrat tamit ñuy produire lu baax loo xamante ne buñ ñu ko jaayee dina mën a yàgg ci ñun, ñu mën ko jaay te balaa yàq duñ ci am benn jafe-jafe. Waaw, parce que boo xoolee yenn prix yi di seer, yenn seer yi da ngay jënd marchandise moo xamante ne boo ko jëndee avant bala moo ñëw day yàqu. Loo man bàyyi ba mu jigee, bu jigee ñëpp jógandoo, ñëpp bëggandoo ko, fokk mu seer. Loolu moo xaw a indi jafe-jafe yu bari, parce que importé bi bu xasee bu tàmbalee di dugg si nii nga xam boo ko jëndee day xaw a mën a yàgg ci yow tuuti, yaa ngi dégg, nga teel a jënd mu gën a moins cher, kee jënd, kee jënd, ñëpp am prix bi daal di balancé, mu daal di yomb, kenn ku ne mën cee jot. Vraiment liñ doon séentu ci liñ yaakaaroon ca ginnaaw moom ak li am nii am na différence bu baax a baax. Parce que
Jàpp nga ni soble daal du manqué, pomme de terre du manqué, diw ak lépp aju ci.
Waaw, vraiment liñ gis nii moom depuis parce que 18 safar dugg ba léegi lépp dafa gën a moins cher, parce que soble eggoon na ay 15 000, 15 500, léegi mi ngi ci 14 250. Diwlin doon na jar 28 000, actuellement mi ngi 25 000, 25 500. Yaa ngi dégg, ak yeneen bagage yëpp gis nañ ne bu ci ne lim doon jar wàcc na, mi ngi gën a wàññeeku. Loolu nag xam naa ndimbalu suñ borom la ak lu Yàlla defal sëñ bi, ndax sëñ Tuubaa it dafa nekk koo xamante ne bisam moom doon nañ tiit lool, ndax fan yee ca ginnaaw boo ñëwoon fii doo dugg ci biir marché bi. Marché bi da doon tooy xepp, ja kii yu mbalit bi mi ngi nee da doon mbalit mi da doon ñëw ba baare tali bi, ñun ñëpp amoon nañ ci jaaxle. Mais gis nga bi màggal bi jib see, kenn ku ne xam ne ndox mi daa bari, ñëpp tiitoon nañ ndox mi ak màggal gi. Mais boobaak léegi ñi gis sutura si nga xamante ne Yàlla def na ko boobu ba léegi marché bi mi ngi wow, nit ñaa ngi mën di dem di ñëw. Ndox mi xam nga tamit événement bi li fiy ñëw ci ay nit ñii ñëpp mënuñoo nekk ci place, ñenn ci biti la ñuy ne.
Kon sutura si nga xamante ne Yàlla def na ko, loolu tamit dañ ciy sant Yàlla, di ci gërëmaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax, te xam ne liggéey bi mu doon liggéeyal Yàlla ak yonente bi, chaque jour ñi nga gis li ko suñ borom di fayee. Ndax waaw, ñi ngi ciy gis suñ bopp, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax vraiment. Ndax fi mu toll nii, commerçant moom, bu bagage bi amee ci moom rek, client bi ñëw mën a jënd dem rek, kooku mi ngi sant Yàlla. Yaa ngi dégg? Mais nag bu demee ba bagage bi dafa jafe ba client bi bu ñëwee pour mu jaay ko sax, ñoom ñaar dañuy discuter de trop. Léeg-léeg bagage bi toll foo xay pour nga jaay ko sa client, yow commerçant bi da ngay am problème, parce que ni muy seeree, boo ko waxee pour moom, moom du comprendre. Mais jàpp naa commerçant boo xamante da nga jël bagage di ko jaay yenn prix yu normal yi, yaa ngi dégg, ñu bàyyi la ci nga koy def chaque instant, yaakaar naa du yow yaayu problème bi, commerçant bi. Parce que man su ma jëndee soble 14 000, jaay ko 14 250, contrôle mënul contrôler ba def ma dara, parce que bu ñëwee facture bu leer laa koy jox. Yaa ngi dégg? Bu ko joxee facture bu ma xam fu ma jëlee soble bi, day delluwaat foofu, dañ koy topp ligne par ligne. Kon fa muy yokkoo du ci ñun. Loolu il faut ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que chaque jour dañuy dégg ñu naan commerçant yi ñoo ko yokku, te ñun commerce mooy suñu liggéey. Buñ ko yokkee ba réeru client yi, fan lañ jëm? Ñun buñ sañoon chaque jour ñoo client yi nii la ñuy def, luñ bëgg dañ leen koy defal. Suñ demee kon bay def loo xamante ne client yi duñ ci gis seen bopp, du suñu coobare. Mais nag mënoo jëndee 500 di jaay 250, loolu mënul nekk. Kon il faut ñu jàppale ñu ci prix yi ba nga xamante ne wàññi taxes yi nga xay li dugg ci réew mi lépp dina xaw a woyof. Bu ko defee commerçant yi mën ci jot. Yaa ngi dégg? Taxes yi woyof, ñu mën koo jaayee lu seer, ñu mën ko jaayee lu yomb. Mais nag saa bu taxes yi seeree rek, liy dugg marchandise mi, boo ñëwee loo ci fay ci taxe, boo paree da nga koy génnewaat jaay ko, jaay marchandise mi, parce que jaay di perte moom vraiment kenn du ko man. Waaw, ok, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Soxna si, tur bi naka la?
Man Fatou Faye laa tudd.
Soxna Fatou Faye.
Dëkk Tabla Ndiéné. Waa ñëwoon marché Ocass pour ndugg si pour màggal gi rek.
Ah, soo fee na sa mbokki seneen yeeg njuufeen yaa ngi lay dégg.
Waaw, ñi may dégg moom.
Ñu ñëw fekk la fii, ñu nekk ci wàccaay màggal gi. Ñu bëggoon xam bi nga ñëwee soble beeg njëg yi, njëg yeeg yooyu, foofu noo ko jàngate?
Waaw, maanaam rek borom màggal gi moom xéewal rek lay doon, lu mu seer seer ñun dinañ ko jënd. Waaye nag prix bi xaw naa wàññeeku tuuti, ndax gënoon naa yéeg ay jamono, waaye fan yi moom wàññeeku na moom, macha Allah, yëg nañ ci suñu bopp moom. Commerçant yi moom dañuy wax naan ñoom ñoo aj bagage, waaye ajuñu bagage yi de, maanaam bagage bi fi muy jógee la moo seer, looloo tax. Waaye fii moom macha Allah wàññeeku na trop sax, macha Allah. Waaw, jënd naa fi saako soble, saako pombiteer ak bidon diw ak yu sew yi nekk ci paan bii ngay gis nii yëpp, lépp a ngi ci biir daal, macha Allah. Maanaam dugg nañ moom ba dese weccet moom, macha Allah, kontaan nañ trop sax. Ok, ñu ngi leen di jaajëfal. Waa gan yi moom ñu ngi leen di dalal rek, bu ñu ñëwee moom dara du manqué, lépp nga fa, dara du manqué, macha Allah.